Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi.
Fama John.
Ëgg wi météo waxoon démb ca Matam wis wisel na fa 2 fan a ngi nag naaj génnu fa, baykat yi ragal mu jur loraange ci seen tool yi. Tey mooy bëccëg bi ñu jagleel wàllum élevage, xew-xew bi di amee ca Tambacounda. Ndaje mi am jamono joo xamante ni adopté nañu code pastoral bi, mu fas yéene indi ay pexe ci jàmmaarloo yi am diggante baykat ak sàmmkat. Mbas mi di coronavirus kay jéggi dayo ca Chine fa mbir yi tàmbale. Sénégal amul benn mesure boo xamante ni bees na ci, ndax ne ñu situation bi stable na. Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, jeexalee ak Mouhamed Ali Ba ci rétro bi ñeel wàllum politique. Ci kaddu gi Fama Dione, technique Alioune Ba.
Xibaar yi ci RFM.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo mbokk yi, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, dañ koy tàmbalee ca Matam. Foofee nag la ca météo waxoon ni ay taw yu ndaw dana fa wàcc, wàcc na fa. 2 fan ngi nag kenn gisu fa naaj, di taw yoo xamante ni nag ñu ngi ragal mu jur ay loraange ci seen tool yi. Ñoo di ca Kalibandel ñoo.
2 fan a ngi nii jant bi fenkul fii ci bët gànnaaru réew mi. Mu di nag 2 fan yi nga xamante ni ab sedd bu ñu faralul di gis moo fi am, ndax nag température yi du ñu sax yéeg ba dépassé 20 degré. Mu di ab climat nag bi nga xam ne dafa ñëw sax indi ab perturbation ci anam bi askan wi di dëkkee, ndax nag fii ci diwaanu Matam baaxoowuñu di dund situation sedd yu ni mel. Muy dem sax ba ñuy fàttali catastrophe ba fi amoon ci atub 2002, nga xamante ni ay doomi aadama sax ñàkkoon nañu seen bakkan gannaaw sedd bu metti ak taw bi mu àndaloon. Ci waxtu woowee sax ay junniy junniy tête de bête jotoon nañu itam ñàkk seen bakkan ci àll bi, rawatina zone sylvopastorale bu Ferlo. Donte nag li am ren sori na lool ak li fi xewoon ci atub 2002, waaye ñenn ci askan wi moom ñu ngi ci amee tiitaange bu baax a baax, ndax nag boobu ba léegi jant bi fenkul te nag sedd bi mu ngi woy kon di gën a soufflé. Donte nuroowul ak 2002, waaye pepp ndoxu taw yi nga xamante ni wadd nañu bii te mu arrosé mboolem région bu Matam mën na juri gàllankoor mu ñeel baykatu ceeb yi. Ñooñu nga xamante ni ñàkkum jumtuwaay lu mel ni ay moissonneuse batteuse moo tax ba récolte bi daal di tardé ren. Taw bi nga xamante ni mu ngay wadd, bu ñu moyenduwul kat mu yàq la nga xamante ni moom la ñu góob te muy xaar ñu battre ko. Fii mu ne nag ci biir dëkk dëkkaan yu gën a mag, koo gis mu ngee daw ngir wàmmi veste wala amee pull-over ngir kon mën a aar boppam ci sedd bile. Te nag bu ñu suqandikoo ci prévision météo, mbir mi dina wëyandi ci waxtu yi ñu dëgmal. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang. Abdoulaye Diassine Diallo, ñu ngi lay nuyu. Allo Abdoulaye.
Oui Fama, maa ngi lay dégg.
Abdoulaye, yaay envoyé spécial bu rajo Futurs Médias ci Tambacounda, fa ñuy amalee bëccëg bi ñu jagleel wàllum élevage. Ana lu ñu mën a jàppandeegum ci xew mi?
Président de la République Macky Sall léegi la yegg si ci tribune officielle bi nga xamante ni fa la ñu war a yëkkati ay kaddu jëmle ko ci journée nationale de l'élevage bi nga xamante ni ren mooy huitième édition bi. Ci Tambacounda lañ ko célébré, ci quartier bu ñuy ne Madina Gourel, di ab quartier bi nga xamante ni sàmmkat yi ñoo fa ëpp. Donc fu mu ne nii daal, Fama Ndione, le gouvernement ñu ngi fii, donc premier ministre Amadou Ba mu ngi fii, ministre de l'élevage moo àndoon sax président de la République. Bu mu ñëwee depuis 11 heures la ñëw président, mais dafa doon visiter ay stand yu ñu teg rek ci salon de l'élevage bi nga xamante ni sorewul dara ci tribune bi nga xamante ni foofu la ñu war a def donc discours yi. Donc moom président de la République ñëw na, éleveurs yi tees si nañ ko, donc toog na, déglu nañu hymne national. Donc fu mu ne nii daal du yàgg dara ñu commencé yëkkati ay kaddu. Lu ñuy xaar nag ci huitième édition bi mooy nguur gi gën a dooleel daan yi nga xamante ni dañ koy daan sàcckat yi, maanaam voleur de bétail yi, ndax phénomène la bi nga xamante ni dañ ko criminaliser woon naam depuis 2017, waaye ba tey fu mu ne nii sàmmkat yi sonn nañ trop. Dëmb tam ci conseil des ministres bu ñu amaloon fii ci Tamba, Fama Dione, adopté nañu projet de loi bu code pastoral. Code boobu nag day ñëw rek bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu porte-parole du gouvernement dëmb mi doon lire en direct donc communiqué conseil des ministres. Day ñëw rek ngir gën a rafetal relation yi dox diggante sàmmkat yi ay béy ak béykat yi. Di ay relation yi nga xamante ni tar na trop fan yi ñu gën a dëggoon nañ ko ki ren fële ci diwaanu Mbour Diass. Donc ay sàmmkat, ay béykat, waaye tam ci département bu Mbacké.
Jërëjëf Abdoulaye, ñu bàyyi la.
Gën a riche. Président de la République xam naa du yàgg dara day jël kaddu. Donc bu jeexee nag Activité bi mooy marqué fin tournée Macky Sall ci région bu Tambacounda bi nga xamante ni 4 fan la woon. Donc jot na ci inauguré, waaye itam jot na ci amal conseil présidentiel ak conseil des ministres. Bu fi jógee nag, ci ay kaddu yu ñu taataan dëmb, donc day dem Thiès suuf, bu fa jógee mu dem Sédhiou, Fama Dione.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye Diassine Diallo, envoyé spécial rajo Futurs Médias ca Tambacounda, dañu toppal xew-xew bi. Code pastoral boobu nga doon wax léegi nag, secrétaire général ministère élevage nee na dina yombal di rataxal diggante baykat ak sàmmkat. Ousmane Mbaye ay kàddoom, El Hadj Ndiogou Diène moo ko taataan.
Code boobu nag, li muy indi ci lu bees, li ca jiitu mooy fexe ba lépp loo xam ne ressource la, baykat ak éleveur, ñu xool nuñ koy organiser ba kenn ku ci nekk mën a jot te la nga xam ne moom moo ci sa wàll te doo yàqal sa morom. Bañ a yàqal sa morom nag lu am solo la, waaye ñu xam ne kenn ku nekk it am na cër ci ressource bi nga xam ne nii askan yëpp ñoo ko bokk, ndax élevage mënul dem sans agriculture, agriculture mënul dem sans élevage. Kon jaadu na ci état bi ñu fexe ba yoonal ñoom suuf si nga xam ñoom nañ ko bokk, nuñ koy bokkee.
Wàllum suuf si ñu bokk diggante baykat ak sàmmkat, nan la ko code pastoral bi yoonale, tërale?
Waaw, ni ñu koy yoonalee mooy que ndax ki nga xam moom dafay bay, kenn mënu ko tere mu bay, loolu moom lu leer la. Waaye it su bayee ba noppi it, nu ñu mën a fexe ba maanaam loolu nga xam ne nii que ay ressource la yoo xam ni que maanaam ci mën na jumtuwaay la, ressource la yoo xam ne nii que éleveur bi, sàmm bi mën na ko utiliser nu mu ko mën a utiliser te du yàqal baykat. Donc loolu ñu war a encadrer la, ñu xool nu ñu koy defee aussi au niveau des autorités administratives, nu ñu koy encadrer à l'échelle locale. Waaye bu loolu weesoo it, nu ñuy fexe ba transhumance bi nga xam ni jur gi dafay déplacé wu jóge ay soit fii ci réew mi, jóge ci au nord di wàcc un peu au sud pour di wuti lu ñu for, wala mu jóge sax yeneen réew, ndax fii suñu xoolee Tamba gi ñu nekk tey di fi célébrer journée de l'élevage, région la boo xam ne nii que dafay dalal jur goo xam ne dafay jóge Mali, dafay jóge Mauritanie, am loo xam ni sax dafay jaar dem Gambie wala muy dem Guinée Bissau. Donc loolu yëpp it mu nekk lu ñu war a encadrer, ndax suñu fi jaaree it suñu ressource la ñu utiliser. Donc leneen li ci des mooy conflit su amee tamit entre éleveur agriculteur, nu ñu mën a def ba maanaam loolu ñu mën ko déjà encadrement bi ñu def nii, c'est pour prévenir conflit yooyu. Waaye bu conflit amee, nu ñu mën a def ba trouver ay solution te du egg ci maanaam yoon.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy wax ci wàllum wér-gi-yaram ak mbas mi di coronavirus. Xam ngeen ni Chine fa mbir yi tàmbalee, jamono ji limu ñu ko fa am dafa takku loolu. Moonte ni autorité chinoise yi yëkkati nañu yenn ci ay restrictions yoo xamante ni tegoon nañu ko. Am na ci ay réew yu mel ni États-Unis mbaa boo ko Japon, ñoom nag dañaa imposer ay test Covid képp koo xamante ni da nga bàyyeekoo ca Chine. Waaye fii ci Sénégal nag amul benn mesure bu bees boo xamante ni jël nañ ko. Dispositif de veille bi ñu fi amaloon moom la ñuy maintenir. Nee ñu cas yu bees yi nag 5 jàpp 7 rek la ñuy am bés bu ne. Salimata Aw.
Mbas mi di coronavirus bari loolu fi nga xamante ni mooy Chine. Li ñu mujjee wax di 1 million ci ay cas bés bu ne. Direction prévention ca ministère de la Santé di dalal xel yi ni Sénégal fa mu tegoon tànkam teggiwu ko benn yoon. Docteur Mamadou Ndiaye.
Dañu ubbi suñu gët toujours, ñuy bàyyi xel ci li xew bitim réew, lu mel ni Chine wala ci yenn réew tugal, mel ni tugal wala ay Amérique ay et cetera. Ñu ngi ci bàyyi xel lool lool lool, parce que xam nañ ne que àdduna bi moom, Covid bi moom, li mu ñu jàngal mooy que lépp lu xew feneen mun na fi ñëw. Moo tax it surveillance bi ni ñu ko doon defee, ñu ngi koy defee noonu, que ça soit des mesures, maanaam ay mesures de surveillance, surtout di xool ndax amul ay variants, di xool aussi nit ñi, képp ki nga xam ne def feebar ñëw ci structure de santé yi ñuy détecté. Laboratoire ñu ngi continuer di def seen liggéey ni mu waree.
Fi mu toll nii nag, fii ci suñum réew, yëf yi wàcc na bu baax, wante taxul benn yoon ñu war a bàyyeeku.
Bi Sénégal fu mu toll moom, mun nañu wax ne que ñuy sant Yàlla, parce que soo seetee ci semaine bi, toujours ci semaine yi, pour l'instant depuis près de 2 mois, maanaam lu mot 2 weer, mun nañu wax ne que cas yi soo seetee vraiment ci par semaine du ñu am lu passé 7 cas wala maximum maximum 10 cas. Surtout temps yi moom mun nañu wax ne que ay cas, ay zéro cas la ñuy am par jour. Semaine bi du ñu passé 5 cas. Kon nag mun nañu wax ne que néew na lool, waaye nag feebar bi demagul, mu ngi fi ba léegi.
Dëkk yu bëri xamle ni fi mu toll nii nag, képp ku jóge ci Chine bëgg a dugg ci dëkkam, da ngay rek wane test PCR boo xamante ni dafa négatif. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci docteur Mamadou Ndiaye ni lii di Covid moom, tànk mi ngi ci àdduna bi rek, kenn warta nelaw, te Sénégal jàng na bu baax ci li jot a xew ci mbas mi.
Jërëjëf Salimata Aw. Diggante mairie bu Tëngéej ak Sococim Kàddu yi ñagas moo ci am. Directeur général bu cimenterie bi nag nee na Tëngéej daanaka amul dara, te pourtant mi ngi wax ni 2006 ba léegi Sococim def na fa 22 milliards ci suñuy koppar. Maire bu Rufisque nag nee na rafetluwul benn yoon kàddu yi nga xam te ni Yugo Sow yëkkati na ko. Ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Bi muy àddu ci rapport ITIE jëm ci koppar yi nga xam ni industrie extractive bi ñu ngi koy dugal Sénégal, directeur général bu Sococim daal ci raxaale xaalis bi nga xam ne entreprise mu ngi koy dugal ci budget fonctionnement bu maire bu Rufisque. Yugo Sow nag jàpp ni yooyu la koppar mën nañ see def lu bari wuuteeg li fi am.
Waxtaan te dëgg ci la. Kuy joxe 1 milliard 300 par an pendant depuis 2006 ba 2022, nga xayma ni joxe nga 22 milliards 800. Dëkk bu toll ni Rufisque war na mel ni Fanaal. Dañu waxante dëgg, bu ñu xoolee rek bëgg ay infrastructure, mënoon nañu gis ay hôpitaux, mënoon nañu gis ay yoon, mënoon nañu gis ay canalisation, ay lu ne xeg na ci 22 milliards 800 ci 2006 ba léegi. Loolu lu ne xeg na ci.
Yile kàddu nag nga xam ni directeur général bu Sococim mu ngi koy yëkkati ci plateau TFM, rawatina émission bi nga xam ne nag moo di Déclic, neexul benn yoon ki di maire Rufisque. Bi muy jàkkaarloog taskatu xabaar yi, Omar Cissé di ci tontu.
Ñooyu maire yooyu dañ jël xaalis bépp recruter ko ay personnel. Maire yooyu day du ma recruter ay personnel comme ni ñu ko defee de, wante la ñu def moom laa gën a naw. Koo xam ne benn ambition rek nga am: maximiser les profits du capital étranger et appauvrir les communautés locales en piétinant la dignité des autorités locales.
Maire bu Rufisque dem sax bay def ay proposition jëm ci 1 milliard 300 millions yi nga xam ne directeur général bu Sococim dafa jàpp ni mën nañ see def lu bari.
Ñu signé convention, nga téye 1 milliard 300 boobu comme moom nga nar a fay ba 2027, nga transformé ma Tëngéej. Doo ko transformé fépp de, ñetti domaines yi nga cité rek laa bëgg nga transformé ma. Bu benn waa Tëngéej jooyatul assainissement, fu amul tali nga def fa tali, fu tali bi màgget yàqu nga defar ko, nga defaral ma Youssou Mbargane hôpital bu digne de ce nom, comme ni waa Guédiawaye amee Dalal Jàmm, waa Pikine am hôpital de Pikine.
Li di firndeel ni nag sagar mu ngi xeeñ diggante Sococim ak nga xam ni nag moo di maire bu ville bu Rufisque.
Jërëjëf Boubacar Dieng. Dañuy dem ca Mbeleka Diaw. Askan wa li ñuy sàkku mooy ñu defar leen ay doodaan. Li ko waral moo di seen tali route nationale numéro 1 bi la muy indi ay accident yoo xam te ne dañuy nit ñi ne ñàkk seen bakkan bari na fa. Ñu ànd ceeg Aminata Goudiaby.
Uyal Sandé Séeréer, Ngulul Pël ak itam Tournal Noonaan, ay village la yoo xam ni ci biir commune bu Mbellacadiao la ñu bokk, féetee ci route nationale numéro 1 bi. Nee ñu accident yi lim fay am dafa bëri loolu, ak itam ñi si ñàkk seen bakkan. Askan wi dëkkee foofu nag tàmbalee jaaxle te itam mer ba futtu. Fatou Diop nag moom ci Uyal Sandé Séeréer la dëkkee.
Ndax man mii di wax ak yéen, kër gii laa dëkk, jàkkaarloog tali bi, nekk fi ak sama maam mu yar ma ba ma doonee xale ba ni ma toll. Ma taal añ di togg añ, oto saaraanee fi dugg ba si biir kër gi rey ko. Ñu jógewaat foofu, sama doom bu góor, sama taaw, moom itam di jéggi tali bi dem si bitig bi di jënd, muy jéggi tali bi dajeeg oto bi, oto bi daal di ko fëlaat foofu. Yàlla ko musal rek ba mu sauvé si. Fii laa boot sama doom, toog jàkkaarloog tali bi guddi di nax sama doom. Benn bis jóge nii ñëw dajeeg benn camion fii si diggi tali bi.
Ab ndaje ak taskatu xibaar yi la ñu def ngir rek wane seenu naqar. Ñu jàpp ne jot na fi mu ne nii ñu defar ay doodaan ci route nationale bi nga xam ni moom moo féete foofee ca seen ay village. Ñoom dañu jàpp ne rek loolu moo mën a wàññi accident yi. Babacar Diallo moom Ngulul Pël la dëkk.
État Sénégal nañu dimbale si ay ralentisseur, parce que ñun dañuy voyager Dakar ba Kaolack, Ngulul Pël, Ngulul Séeréer ak Ouyal Sandé kese ñoo amul ralentisseur, et c'est pas normal. Nekk na loo xamante ne daal yitte woon nañ ko trop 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 trop.
Leneen loo xam ne wax nañ ko itam, nee ñu ci wàllu wér-gu-yaram seen commune bi di Mbellacadiao dañ ko war a gën a dooleel, ndaxte nee ñu benn ambulance amul ci commune boobee nga xam ne moom moo fa nekk ngir di mën ni évacuer askan wi saa yu leen dara jotee.
Commune Mbellacadiao ñetti poste de santé la am: Mbuuma la, Mbellacadiao ak Ngulul Séeréer. Amu ci benn poste de santé bu am ambulance. Plus de 10 000 habitants, zéro ambulance.
Leneen loo xam ne nag ñoom ñi bëgg nañ ko mooy nee ñu courant bi ci village yi nga xam ne moom la am foofee ca commune bu Mbellacadiao ba léegi dafa néew. Ñoom nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu gën a yokk limu village yi nga xam ne ñoom ñoo am courant foofee ca commune bu Mbellacadiao. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Fii ci Kayar, ñi nga xam ñooy yëngu ci wàllum napp gi ñooy sàkku code gazier bu bees. Ñi nga xam ñooy nappkat nag, mareyeur ak soxna yi nga xamante ne yëngu ci wàllum transformation, nee ñu li ñu bëgg mooy gouvernance bu bees. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Ñi yëngu ci wàllu napp gi, ñi coppar ñi jën yi, mareyeur yi, maire Kayar ak ñi mbir mu soxal ñépp teewoon fii ci Kayar ci maire bi doon waxtaane gaz bi nga xamante ne moo feeñ fii ci Kayar te ñu fas yéene koo exploité, lu mu fas yéene def ci wàllu napp gi. Mamadou Bari moom moo nekk directeur exécutif bu ONG Action Solaire Internationale.
Fii ñu nekk nag Kayar lu légitime la, ndax tey munoo wax napp fii Sénégal te waxoo Kayar. Exploitation gaz bi ñuy wax tey, soo waxee Ndar tamit da nga wax Kayar. Donc ngeen gis ne Kayar, maanaam li tubaab di wax dafa stratégique, moo ñu poussé en fait ñu ñëw fii. Léegi nag ñu war a waxtaanee nag, wax dëgg fa neex Yàlla, njeexital bi nga xam ne xëy na gaz bi war na ko mun a am ci napp gi.
Mu nekk loo xam nag ñun mënuñ ci xuus, ndax amul lenn loo xam ne lu scientifique la, loo xam ne mën nañ ci sukkandiku ne ah, njeexital baa ngi nii. Li ñu mun rek mooy lu ñuy tuddee consultation publique.
Mamadou Niang mi nga xamante ne moom mooy premier adjoint au maire bu Kayar nee na nag gaz bi feeñ fii ci Kayar njariñ la, waaye nag war nañoo waajal bu baax askan wi ba bu génnee de lañ cay am ca njariñ, ñu xool naka lay dese ci askan wi.
Actuellement, il est nécessaire que notre gouvernance ñu changé ko, intégré ko fi ne nii les stratégies d'adaptation. Fi ne nii dafa yoon ñu dugal ko ci biir au niveau des lois et règlements yi ñuy régir, surtout nag au niveau local. Loolu nag pour mu mën a nekk niveau national ak niveau local, pour que ces règles là et lois yooyu mën a appliqué wu, am na lu ko jiitu, mooy il faut ñu am xam-xam d'abord. Bu ñu waxee ni pétrole bi, gaz bi dafa ñëw impacter sur nos ressources, war nañoo génne ay documents scientifiques yu ko wane.
Ñoom sax nee nañ mbir mi nekk duñ ko bàyyi noonu, daañu gën a yaatal waxtaan wi jëmale ko nag ci askan wu Kayaar, ba tax lépp lu ciy màccee daañu ko jébbal kilifa yi, rawatina gouverneur bu Thiès, ngir mu topp ko ba lépp tegu ci yoon. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh, ñu ngi leen ko doon wax démb lu jëm ci ajug Màkka jeeg li lépp jëm ci restriction jëm ci wàllum at yi nga xamante ni dindi nañu ko. Tey nag jox nañ kàddu ñi nga xam ñoo di askan wi, rawatina ñi nga xamante ni ay mag lañu. Ne ñu nag rafetlu nañu dogal gi nga xamante ni Arabie Saoudite jël na ko, waaye nag bu ñu sañoon ñu wàññi njëg li nga xamante ni mooy yóbbu doomu aadama yi ci Màkka, ne ñu dafa cher loolu. Reportage yu Mukal Sumli.
Ca Gueule Tapée, Cheikh Sow taam yépp ci jumaa ji la koy paase. Moom mi nga xamante ni moom la ñuy tuddee bilaalu grande mosquée bi, ma nga yore ca loxoom yi benn téere alxuraan. Moom yëgut woon ne léegi ku nekk mën ngaa dem fële ca Màkkatal Mukaram. Mu nekk dogal boo xamante ni rafetlu na ko lool.
Te vraiment biñ ko waxee bari nu bari ñu mu tiisoon. Man jot bu ko woon sax, bu dul woon yow du ma ko xam, parce que dama demoon ba découragé, parce que am naa ci ñoo xam ne nii bëggoon nañu dem daaw, di ñëw ci man di ñaanlu, mu jëw ñu dem. Mais léegi comme yëkkati nañ ko nag, nañ ko sante Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di wax ne lu baax la. Am na ñoo xam ne bëggoon ñoon yóbbu seen waajur, mu nekkoon contrainte ci ñoom. Ñoom ñi ko defoon dem nañ ba xam ne dëgg dëgg ah ñii bëgg a ñëw bari nañu, te gis nañu biñ ko defee am na lu mu leen di wàññi. Mais léegi nag bi ñu xoolaatee ba xam ne li mu leen doon wàññi, ah yokk ko, delloowaat ko fa mu nekkoon, delloo mbuum ca booy booy moo gën.
Ci beneen tali nag ci la ñu dajeek ndaw si di wuyoo ci turu Marème Faye, 60 atam weesu, mu yore ab bouteille gaz boo xamante ni da ko war a chargé ca boutique ba. Ba ngay rafetlu bile dogal tey wax rek ñu xoolaat njëgu billet màkk yi nga xamante ni dafa cher lool.
Heure bii daaw sama doom dafa ma mujj yóbbu fële sax fees ndax li ma mënul dem, waaye yàlla na ko Yàlla mottali. Ñu ngi ñaan daal li taxoon loolu am, yàlla na ko Yàlla teggi ba bu mu amati mukk. Seeraay bi nag nañ ko wàññi ndax ñi bëgg siyaare ji bari na, mais seeraay bi tax na kenn mënatul dem. Waaw, seeraay bi moom c'est trop. Waaye man bi may yóbbu sama yaay matul 2 millions, te l'an 2000 la. Niñ ko triplé ëpp na trop. Ñu bari dinañu bëgg a dem te duñ ko mën, te loolu wareef la.
Aju 2023 bi nag ku nekk mën nga caa dem. Wàllum at nekkatul luy teree dem ñay aji ji, wante lii di vaccination bi ci wàllum fièvre jaune beeg méningite beeg Covid 19 bi nekk noonu la xamante ni wareef la ci ñay aji ji.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllum politique la ñuy waxtaanee. Séminaire bi coalition Benno Bokk Yaakaar amoon semaine ngeen ñu génn daanaka dafa échoué, di kàddu yi directeur général ANAMO, Agence nationale de la maison de l'outil, Maodo Malick Mbaye. Nee na bu sañoon daal dañuy taxaw natt seen bokk gi ñu bokk élection locale ak législative yi nga xamante ni mun nañu jàpp ni waa Benno Bokk Yaakaar dañu ko ñàkk. Maodo Malick Mbaye nekkoon ganu RFM matin.
Li ñu def bërki dem mooy dañuy nax suñu bopp nag quoi, bu ñu waxee dëgg rek. Parce que xam nga quand même mënoo jóge ci élection législative, jóge ci élection locale, bu ci nekk nga ñàkk ko, te bu ci nekk évalué woo, nga ñëw ñàkk, ñàkkati, ñàkkaat. Léegi nga bëgg a ñëw dem ci élection yi, nga dem ci séminaire bi nga xamante ni man dama jàppoon séminaire day doon séminaire 2 fan, 3 fan, nga ñëw def ko ay quelques heures, indi résolution bi nga xamante ni ñu ci bëri jox war ma président moo tax ñu déglu ko, mais d'accorduñ ko parce que ànduñu ci woon. Donc dama jàpp ni dañu war a dellusiwaat te ñu xam ni nit damay wax leen li may wax sànq ni yeeyum kaani xeeñ yeeyum guro. Ñun dañoo war a xam ni nguur dañ ko yor. Nguur li koy sàmm nag mooy politique bu taxaw, ay homme politique yu taxaw, cadre politique yu dëgër, ñu am ci taxawaay bi ba nga xamante ni dinañu mën a am ndam ci li nga xamante ni moom la ñu mën a jëm ak format bu munti doon. Donc man li ma jàpp te di ko wax mooy di nekk tey li ñu war a def mooy biir majorité présidentielle bi ñu am fa cadre de concertation yi nga xamante ni, parce que sinon ku mer génn, ku mer génn, ku mer génn, après lan lay indi? Problème lay indi, démotivation lay indi. Donc yaakaar naa ni Pour man, tey Benno Bokk Yaakaar, en tout cas majorité présidentielle bi, ci wàllu politique dafa sooxe, te loolu nag ku ko waxul xëy na da nga koy bañ a wax rek pour nit ñi mer, mais mooy li dëgg.
Kon résolution bi deful unanimité.
Xam nga, contenu résolution bi, loolu da nga koy partager ak nit ñi avant ñi discuter ci, waxtaan ci, apporter ci lan la. Mais dañu ñëw toog, ñu ne presse bi dañuy ñibbi, ñu ne kon nañ def résolution bi. Ñu indi résolution bi, bi ñu ko liiree am nañu ci d'accord lool, mais jox wor ma président moo tax ñu nangu ko.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Dañuy waxtaanee mbiru 46 militaire doomi Côte d'Ivoire yi jàpp ca Mali, daañu dem ci kanamu juge bi tey ci alxames gi.
Tey ci alxames gi la ñu leen di yóbbu ca cour d'appel ngir ñu layoo leen. Militaire yooyu ñu ngi leen teg loxo 10 fan ci weeru juillet at 10 fan ci weeru juillet gi ñu weesu. Ay bés gi ñu weesu, ab délégation Côte d'Ivoire, ministre de la Défense jiite woon ko, demoon Bamako def ab tukki ba nemmeeku. Moom nag xaatim woon nag kilifay transition bi ab mémorandum. Mbir moomee nag indi woon jafe-jafe diggante Côte d'Ivoire ak Mali ci ab sommet bu CEDEAO. CEDEAO joxoon ab kilifay Mali fii ak ba ndorteelu weeru janvier ngir ñu bàyyi militaire Côte d'Ivoire yooye. Militaire yooyu nag dañ leen jàppee woon ni ay mercenaires, dugal leen kaso ci weeru août ndax tentative d'atteinte à la sûreté extérieure de l'État, yóbbu leen kaso. Ñetti jigéen ña cee bokkoon dañ leen mujjee bàyyi. Abidjan nag neewoon ni soldat yooye mission la ñu demoon foofu ci mbirum ONU, ci di jàppale ñi nga xamante ne ñoo di waa MINUSMA.
Ay bakkan rotati ca Darfour, Georges.
Ñetti nit la ñu faat ci ay jàppante yu yees ca région ouest boobee nekk ca Soudan. Ay seede ne jàppante yooyu ñu ngi door àllarba ci guddi, gannaaw bi ab góor ñàkkee bakkanam te bokkee ca tribu africaine bi di Fuur. Ñu faat ko gannaaw ab weccoo kaddu yi mu amoon digganteem ak kenn ki bokk ci tribu arabe bi di Rezigat ca Zalingei, di capitalu état Darfour centre. Ki yor kaddu Coordination générale pour les réfugiés et les déplacés ca Darfour ne Résiat, ay Résiat nekk ci ay moto yor ay ngànnaay, ñoom ñoo song gannaaw werante yooyu tax ba nit ñàkk ci seen bakkanam ci cong ay fuur yi nekkoon ca camp yu déplacé yu Zalengeya. 8 nit ñàkk ci seen i bakkan, am 11 ñi nga xamante ne dañ ca jëlee ay gaañu gaañu. Rwanda joxoñ baaraamu tuuma ab roplaan militaire Congo ne dafa violé espace aérien. Ci ab communiqué, ki yor kaddu gouvernement bu Rwanda ne roplaan googe naaw na ci Rwanda laata moo delluwaat ci République démocratique du Congo. Loolu demu ci suba la woon. Kigali nag jàppee loole ni ab provocation bi nga xamante ne tegu na ci beneen bi xaw a niroog loole. 7 fan ci weeru novembre bi ab appareil militaire bu Congo wàccee ci aéroport bu Rubavu ay simili laata mooy demaat.
Dañuy dem kon ca Brésil, foofa la ñuy jeexalee ak suñu rétro inter.
Foofu ca Brésil, atub 2022 gi la ca gën a fës bokk na ci dellusiwaat njiit réew ma woon Lula, ni mu ñëwaat ci boppuk réew ma. Jair Bolsonaro nag moom, Bolsonaro moom, li tax mu gën a ñàkk élection présidentielle ba moom mooy doxalinam ci mbas mi de Tubaab Njaay.
Lula mooy waajal dox ndànk ci trottoir bu jëm sa Planalto, maanaam sa palais présidentiel ba, accès 60 millions de voix bu ko brésilien yi jox. Depuis ba ñu ko gañee nag ba léegi am na presque 2 weer, Bolsonaro dafa mel ni dafa perte làmmiñam, waxul deful. Loolu sax moo jaaxal ñépp, ndax président bu bëgg wax la te du woon jóg ci réseaux sociaux yi ak live fi mu doon def ci di wax lu nekk, ba tax na ñépp ne di laajte lan moo ko waral, ndax Bolsonaro dafa ragal justice bi mu daan ko ci ginnaaw ba mu jógee ci nguur gi.
É um garoto, está sendo exemplo a muito moleque pelo Brasil.
Moment politique Brésil bu 2018 nag dafa changé trop en 2022. Lu nekkoon conviction en 2018 dañu ko xoolaat, leeralaat ko. Élection Lula bi nag, ba mu jaaree prison def fa presque 2 at, dafa historique ci démocratie. Carrière lu Lula mun nañ wax ni bëri na ay jaar-jaar, ndax ci immigré la woon fii ci Brésil, mu jógee dëkk ak dëkk, doon métallurgique, syndicaliste ba nekk président. Mun nañ wax sax ne Lula dafa am liaison ak démocratie Brésil. Ci élection yi serré yi nag moo gagné Bolsonaro ci 50,90% contre 49,10%. Baat bu diis bi nag fu mu jaar ñu xàmme ko, baatu Lula ab ba muy génn après proclamation résultat yi ci présidentielle bi mu doon féete ndamam li.
Chegamos ao final de uma das mais importantes eleições da nossa história. Uma eleição que colocou frente a frente dois projetos opostos de país e que hoje tem um único e grande vencedor, o povo brasileiro.
Yegsi nañ nag ci élection bu mag bu boole ñaari projet yu ute fii ci Brésil. Tey nag kenn amul ndam. Du sama ndam, du ndamu parti bi ak parti bu ma jàppale, waaye ndamu Brésil yépp la. Lii la Lula wax ci kanamu militant yi ñëwoon di feete victoire am. Ku jaar Rio de Janeiro mbaa nga dem Sao Paulo, Belo Horizonte, Natal, Salvador mbaa ci yeneen dëkk yi mag yi ci Brésil ak ngandum ful yi doon féete dimanche 30 octobre victoire Lula entre bànneex ak teggeeku. Bànneex bu am dem ba ci àdduna bi yépp, nga xam ne ci communauté Brésil yi nekk ci àdduna bi dañ doon xaar victoire bi pour jéem a xam résultat yi. Tax na sax ba militant yi kontaan di feec di wëy jël misigu bi nga nekkoon misigu Lula bi doon def campagne bi ci Bolsonaro di naan ko heure bi jot na, génnal dem abal ñu.
Jërëjëf de Toubab Ndiaye. Fama, foofee la ñu yemale xibaar bi ci réew.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Dañuy wax ci bëccëg bu mujj championnat bi balaa CHAN bi di tàmbali.
CHAN bi dana daal di door 13 ci weeru janvier ci Algérie. Équipe nationale locale bu Sénégal ma nga ca. Loolu la waral nag gars yi dañoo fas yéene bër, waaye laata ñuy bër ni ki tey jii danañ daal di door lii di 11e journée gi le championnat. Genn jongante mooy daal di am ca stade Ibrahima Boye ci bu 16h jotee diggante AS Douanes 13e ak Linguère 12e. Benn poñ moo daal dox seen diggante. La ca des nag ci wàllu jongante ëllëg la ñu ko fas yéene kon bokk yeggali. Jaraaf dina tase ak Teungueth FC, Stade de Mbour Casa Sports bu Ziguinchor. AS Pikine moom dana dem ca Bawol fekk fa Sonacos. CNEPS Excellence bu Thiès diggam ak Dakar Sacré-Cœur lay daal di doon. Duel des académiciens diggante Génération Foot ak Diambars bu Saly. Guédiawaye Football Club moo di équipe bu féetee ci place bu njëkk bi, dana daal di football ak ñi di waa Union Sportive bu Gorée. Ligue 2 bi tamit dana amal ay jongante ñeel lii di 11e journée bu championnat bu Sénégal.
Dañuy dem ci bitim réew, wax ci wàllum football ba léegi.
Championnat bu France, ñoom ñi ngi seen 16e journée. Jàppale nag tey jii ci bu 16h jotee Lorient dana tase ak ñii di waa Montpellier. 18h diggante Reims ak Rennes, troisième au classement. Lens moom moo di deuxième ci classement Ligue 1 bu France. Tey jii ci ngoon 20h diggam ak Nice lay daal di doon. Olympique bu Marseille, quatrième au classement, dina daal di tase ak ñii di waa Toulouse. Foofu nag championnat bu France, PSG ba tey moom mooy wéy di nekk ci place bu njëkk bi, daal dina am lu tollook 44 points. Ci Espagne ñoom itam daal dinañu door ni ki démb seen championnat gannaaw bu ñu bëree ci ndax coupe du monde gi dana tombek nag seen 15e journée. Tey jii ci ngoon 16h diggante Girone ak Rayo Vallecano. 18h15 Betis Séville bu Youssouf Sabaly dana tase ak Athletic Bilbao. 20h30 Atlético Madrid dana daal di tase ak ñi di waa Elche. Foofu nag premier au classement FC Barcelone 37 points, deuxième Real Madrid 35 points, Fama Dione.
Dañuy changer kon discipline.
Basketball ak tournoi montée première division ci wàllu jigéen ñi. Yëf yi boobu ak léegi ñu koy wéyal foofu la ci stadium Lat Dior bu Thiès. Tey jii nag dana am ay jongante 16h30 diggante Avenir bu Thiès ak U4 Basketball Club. 18h30 Site Académie dana tase ñi di waa Diamaguène. Abdou Sey moom moo di administrateur bu site Sénégal Basket, ma ngay dellu ci niveau gile tournoi de montée première division ci wàllu jigéen ñi. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Bëri na ay surprise quand même, bëri na ay surprise ndaxte am na équipe yu bëri yu ñu doon xaar ci dernier carré bi te dañ leen teel a éliminé. Ku ci mel ni Pikine Basket Club, ku ci mel ni équipe bu Sibac bi, ku ci mel ni Saltigué de Rufisque, équipe yoo xam ne nekkoon yàggoon nañ nekk D1 wàccaat D2, dañ doon xaar ñu bokk ci dernier carré bi au moins pour mun a xeex pour mun a yéegaat, mais dañ leen teel a éliminé. Par contre aussi équipe bu UCAD Basket Club bi, mooy équipe bu INSEPS bi, ñoom ñi ngi continuer garder seen rang ba léegi ndaxte depuis bi ñu wàccee deuxième division seen objectif moo doon yéegaat te ñi ngi ci tànk boobu. Depuis lors elles sont invaincues, seen match de poule yëpp la ñu gagné te actuellement ñi ngi en demi-finale. Am na tamit ay surprise yu bees yu révélé wu, ku ci mel ne Avenir Fass Basket bi nga xam ne moo éliminé Saltigué, ku ci mel ne Laari Diouf Basket Club ak Sid Academy yi nga xam ne ay équipes yoo xam ne tàmmuñu leen woon xaar fu sori ci tournoi monté yi, ren dañoo ñëw ba accéder ci quart de finale yi. Laari Diouf moo mujj gagné Sid Academy sax. Ak ku ci mel ne Diamaguène bi nga xam ne mooy équipe bu Caaroy bi, ñoom ren ñi ngi si demi-finale yi te def nañ parcours bu baax ba léegi amuñu défaite. Ñoom it ñi ngi si stade demi-finale yi, ñoom ñoo toogloo USEPT, École polytechnique de Thiès. Donc ay surprise yu bëri yu ñu remarqué. Suñu xoolee par rapport ak le niveau, mun nañ ne le niveau est acceptable ndaxte il s'agit de la Deuxième division. Il n'est pas aussi dit aussi que boo defee tournoi monté bu baax rek am nga niveau première division, parce que D1 ak D2 y a une grande différence, ndaxte boo xoolee équipe bi, bu ñu yéegee première division, foofu lañ leen di commencer juger bu baax, parce que foofu la ñuy affronter grosse pointure yi am ci championnat bi. D'une manière générale, tournoi D2 bi, niveau bi ci am, c'est acceptable, ndaxte deuxième division la.
Cheikh, dañuy jeexalee ak wàllum làmb.
Ak combat bu ñu nar a amal le 1er janvier diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang numéro 2. Jàppale nag ña koy organiser fi mu toll nii, daanaka nee nañu lépp yem na ngir mën a assurer spectacle ak sécurité bi, maanaam kaaraange gi. Loolu moo di kaddu Makan Beng nekk ci Gaston Production.
Pratiquement ñun pare nañ, donc on attend le jour J pour faire comme d'habitude. Gaston Production nu muy dikkee ci wàllum préparation, pare nañ nii. Actuellement, on a une réunion avec la sécurité, dispositif gendarmerie et police ak sapeur-pompier. Donc vraiment, on est à 3 jours de l'événement, donc pare nañu, pare nañu. Voilà, Gaston Production ci wàllum spectacle programmé na ay surprise. Comme c'est une fête, du ma wax sax nationale mais internationale, donc on va marquer le coup, on va marquer le jour, inchallah, ci drapeau Thione Ballago Seck.
Kon boog fii nañu koy daal di yemale xibaar tàggat yaram mi, soxna Fama Dione.
Jërëjëf Cheikh.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi Askan Wi fa ñu jëm a nguurug Macky Sall gi naruta sedd. Le Témoin nañu rapport bi waa Cour des comptes def jëm ci anam yi ñu yoree xaalisu fond force Covid 19 bi, rapport boobee la waa Yewwi Askan Wi ngànk ba léegi ne duñu ko bàyyi. Démb ci ndaje mi conférence des leaders seqoon ak taskatu xabaar yi, fa la ñu xam leen ne bailleurs yi jël seenub xaalis di ko jàppale réewum Sénégal, nañu xam ne xaalis ba ñoo ngi koy luubal. Nee nañu muy waa FMI, di waa Banque mondiale, di waa Union européenne, nañu laaj kilifa yu Sénégal yi fan la ñu dugal xaalis bi ñu leen doon jàppale ci jamonoy mbas mi. Journal L'Info nañu waa Yewwi Askan Wi wili pande nañu Macky Sall bu baax a baax ci kanamu bailleur yi. Kàddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi yu muy waxee ne Macky Sall moo saxal ci réew mi ak yàq, saxal fi mal gouvernance, saxal fi sàcc àllu réew mi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne ñoom waa Yewwi Askan Wi woo nañu askan wi ngir ginnaaw suba ci samedi ji di yemook 31 décembre bu 20h jotee, ci jamono ji président war a tàmbale discours à la nation, na ñëpp génn gàddu seeni xotaki xotaat, ñu def concert de casserole bu mag ngir wan ko ne askan waa ngi ñaawloo ko naqarlo ni ñuy sàcc alalu réew mi. Khalifa Ababacar Sall ne ñu ci Le Quotidien li gën a mitti ci xol moo di li kilifay réew mi di jéem a tuutal ak minimiser xaalis bi ñu détourné ci fond force Covid 19 bi. Khalifa Ababacar Sall ne su ma déggee ñu cay wax sax damay rus fi ma toog, ndax ci lu gën a tuuti loolu toroxal nañu fi gor, yàqub daram, tëj ko ci kaso bi. Sud Quotidien bind ne waaye Yewwi Askan Wi aalu nañu, société civile gi woote nañu ab rassemblement 31 ci weeru décembre. Waaye Yewwi Askan Wi woote ab concert de casserole ñoom it 31 ci weeru décembre bu 20h jotee. Abdoul Mbaye, njiital parti bii di Acte, Sud Quotidien nee nañu nee na bu ñu yem rekk ci concert casserole yi, nañ ci dolli ay cornet wato. Moom mi wax loolee di Abdoul Mbaye, neexi tubaab moo nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Yéenekaay bi nañu moom it da doon def démb ab conférence de presse ca ndajem ak journaliste yi, fa la waxee ne Ousmane Sonko du ab leaderam. Ci Vox Populi mu baamuwaat fa wax ja: Ousmane Sonko du sama leader, loolee dafa sax mënut a nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Soleil national, président national. Yéenekaay bi xëy di ñu xibaar 17 mesure yu ñu jël démb ca ndajam conseil des ministres bañ doon amal ca Tamba ngir lu yokk, lu suqali ak lu développé dëkk bii di Tamba. Mu di 17 mesures yu tënku ci programme triennal d'investissement. Bés bi Le Jour nañu fi mu nekk ni kay jant bi ca Tamba fa lay fenkee. État bu Sénégal fas na yéene investir ca Tamba 500 milliards ci diggante 2023 jàpp 2025. 17 mesure yi ñu jël démb ca Tamba ca ndajam conseil des ministres ngir Tamba, la si ne kay mi ngi ñuy wax mesures yooyee yan ak yan la, ba dañuy wax it ne liñ ci war a def ci xaalis toll na ci 500 milliards. Ci kaw ngan gi njiit réew mi Macky Sall di amal ca Tamba, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne jigéen ñi dëkk ba, xale yu jigéen ñi gis nañu ci seen bopp ne financement bu toll ci 160 million ak lu tekk moom la ministre de la Femme, Famille ak protection des enfants teg ci taabal ji ngir ñoom. 161 millions 978 mille 948 moom la ministre Fatou Diané séddale lu mat 100 organisation jigéen ak ñeent. 600 jigéen yu bàyyee ko ci juróom-ñeenti communes yu département bi war nañu caa gis seen bopp. Mu jural leen nag mbégte mu rëy. Mbégte mi njiitu réew mi Macky Sall am ci Abdoulaye Dièye, njiital AIBD, Source A xëyee na ko. Yéenekaay bi nañu aéroport Tamba bi ak ni ñu ko defaraate moo sedd xolu président Macky Sall. Moo tax ba mu jëlee kàddu ga di wax, mu doon sant ak gërëm njiital AIBD Abdoulaye Dièye, xam le ne moom a équipe bi mu àndaloon noppalu wuñu, guddeeg bëccëg dañ ko doon liggéey ba moo waral aéroport Tamba bi ñu bari jàppoon ne mënutoon a baax, liggéey nañu ko.
Ba mu ne booyu ci diir bu gàtt. Loolee nag man président maa ngi ci sant Abdoulaye Dièye ak ñi mu àndal. Abdoulaye meneen mu di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, ci xët mu njëkk Les Échos, kuréel gi mu sos tuddee ko Club 50% préférence nationale, dajale ci ay chef d'entreprise yu nekk ci réew mi. Moom lay leeral lii dëgg-dëgg i lay Club 50% préférence nationale. Nee na mooy bëgg entreprise réew mi dugal seen loxo bu baax a baax ci économie bu Sénégal, bokk ci la koy doxal, ñu àndandoo liggéey ci luy créer ay champion ci réew mi. Mu ne it club bi barab la bu ñuy dajale ay entreprise yu wér te crédible ngir ñuy waxtaan di sottantey xalaat, gunge kilifay réew mi ci dogal yi ñuy jël ngir intérêt national. L'Observateur nañu yamu ca moom Abdoulaye Sylla. Nee na booloo bokk lu ñuy xeex mooy njariñ ci entreprise nationale yi, waaye bu ñu fi bëggee nekk di taxawal ay association à gauche ak à droite du jur njariñ. Njariñ ñi ngi ci ginnaaw coono la ñuy faral di wax. L'Observateur xëy na di ñuy wax ci ñuy dëkkee sonn te gisuñu njariñ la. Ubbil yéenekaay bi, ab enquête bu xóot te yaatu la def ci ñu nekk ci réew mi doon ay liggéeykat di daan seen doole te la ñuy fayee ko weer bariwul. Daje na ceeg ñoo xam ne la ñuy fayee ko weer wu nekk, maanaam seenub salaire, matul 20 000. Kenn ci ñoom ñu naan ko El Hadji Mbeng, dib agent ASP, mi ngi wax ci L'Observateur ni 10 000 lay am weer wu nekk. 10 000 yooyee muy am, tuut gu mu tuuti tax na këram amatu fa baat. Muy mujjee wax, muy njëkk a noppi.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal yéen kaay yi xëyee. Mbokk yi, yéen tamit jërë ngeen jëf. Yacine Pouye moo nekkoon ci digital bi, Alioune Ba ci technique bi, production Ibrahima Ndour. Di jaajëfal dañu doon déglu rajo Futurs Médias ak ñi jàpp ci xibaar yi.